Yeewu leen wala yendu leen.
Yendu leen.
Voilà, yendu leen.
C'est ça. Alors 9 heures rek kay doog a jot, ay quelques minutes moo ci jàllagum. Ñu ngi gërëm Léa et puis juste vous rappeler que mën ngeen àndandoo ak rédaction bu Télévision Futurs Médias toute la journée. D'ailleurs 13 heures on les retrouve pour xibaar yi. Et puis guddi gi bu leen fàtte, Léa elle revient ak la grande et belle Sarah pour le grand journal de 20 heures, n'est-ce pas? Que li ngeen bëgg ci télévision la ñu leen di jox toute la journée, moo tax programme yi varié, ku ci nekk ak li nga bëgg di nga ko am. Bu ko defee, balaa ñuy jëlaat leen ci téléphone bi, mën ngeen sax ci woote bi, ah, parce que seen yu baax a ngi tege, ku ci nekk boo duggee di nga am lu ñu la baaxee. En attendant, comme chaque jour après journalu 9h bi, on va retrouver n'est-ce pas suñu correspondant. Xam nga suñu gars yi ñu ngi nekk un peu partout à travers le monde. Fii ci Sénégal itam, gox ak gox goxaan boo dugg di ngeen fa fekk équipe bu Télévision Futurs Médias. Am nañu ay bureau ci région yi. Tey nag léegi ñu wax leen fan la ñu jëm, maanaam fu ñuy fekki suñu correspondant bi. Bu ko defee mu wax ñu fa mu nekkee, la fa am. Tey Louga la ñu jëm. Louga bu ñu fa demee nag dañu fay fekk Thierno Fall mi nga xamee ni moo ñu fa teewal. Thierno, ñu ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum Pape Cheikh, ñu ngi lay fay.
Naka suba si, Thierno Fall?
Ñu ngi sant bu baax. Naka suba si, Pape Cheikh?
Waaye suba saa ngi nii rek di suba we.
Waaw, jaajëf jaajëf.
Alors Kouthia mu ne.
Waaw.
Désormais il faut que ñu accélérer la cadence.
Waaw.
Voilà, donc je te laisse nga accélérer la cadence rapidement, nga wax ñu lan la ñu mën a jàpp comme information foofu ca Louga.
Waaw, ci tënk rek dañuy dikk ak yéen ci grève bu hôpital Amadou Sakhir Mbaye. Travailleurs yi nga xam ne si ñoom ñoo fa nekk depuis lu ëpp 3 semaines, ñu ngi amal benn grève bu nga xamee ni luñ ci jublu rek moo di ñaxtu yenn jafe-jafe yu nga xamee ni si ay at a ngi nii ñoom ñu jàpp ni hôpital bi mi ngi koy tund. Maanaam bokk ci état de délabrement hôpital bi, infrastructure bi ak matériel bi nga xam ne si ma fa nekk, lu bëri ci matériel bi yàqu. Ñoom loolu tax ñuy grève ngir ñaawlu ko. Itam ak subvention bi nga xamee ni si chaque année conseil régional da leen ko jox, da leen ko war a jox. Donc mu toog 2 at yu nga xamee ni nag jotuñu subvention bi, ginnaaw bi nga xamee ni rek wàññi nañ ci lu bëree bëri ba nga xamee ni ñu ngi waroon a jot chaque année 20 millions, waaye 2 ans ngi nii loolu sax mënuñu ci jot. Loolu nag moo waral seen grève boobu nga xam ni si depuis 2 semaines, plus de 2 semaines ñu ngi koy amal. Boobaak léegi nag ay bonne volonté yi ci mel na imam yi nga xam ne ñoo nekk fii ci diwaanu Louga, ñu ciy def ay jéego, maanaam di ci jéem intervenir ci diggante bi, maanaam def médiation entre ñoom ak direction bi, pour daal ñu mën a delluwaat ci liggéey bi. Waaye malgré médiation boobu nag teewul grève bi ñu ngi koy wéyal. Ginnaaw àllarba bi passé defoon nañ benn marche bu nga xamee ni si demoon nañ ba conseil régional. Waaye lañ fa dégg rek moo di subvention yi def nañu engagement yi, waaye teewul trésor moo war a fay. Waaye boobaak léegi nag ñu ngi déglu ba tax ñoom dañu def benn assemblée générale. Bañ ci jógee nag ñu décrété waat 48 heures de grève bi nga xamee ni si rek mu ngi war a jeex. Démb lañ ko tàmbale ak tey lay jeex. Su ko defee àllarba ñu defaat benn assemblée générale pour mën a def li nga xam ne si moo di bilan grève boobu. Loolu nag di lu nga xamee ni si tolof tolof la ci wàllu santé bi fii ci diwaanu Louga. Mu nekk loo xam ne rek kilifay hôpital bi wala ñeneen war nañ ci réagir ndax mu gaaw a dakk. Su ko defee Pape Cheikh, xam naa comme ni nga ko waxee rek, on va accélérer, kon damay accélérer yemale foofu mbir mi. Du ko defee rek di leen jox dig daje ba beneen incha allah.
D'accord, ñu ngi lay gërëm bu baax Thierno, yaa ñu teewal foofu ca Louga. Ñu ngi nuyu waa Louga yëpp, ah, suñu xarit yooyu nga xamante ne bis bu jot dañuy àndandoo ak ñun ci Télévision Futurs Médias. Yeewu leen ba léegi rek dafay jëm 11h, ah, ku ci ne li nga bëgg di nga ko ci am, bu ko defee ñu mën la bégal ba nga kontaan. Alors balaa ñu jàll ci TFM Zap bi, derrière moi yéen a ngi gis Alfie, elle est en train de se préparer pour la séquence cuisine.